Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Boo ko gisul rek du ci Yàlla, waaye say bët la. Waaw, beneen bi ma bëgg a leeral mooy li ñu indi ni yonent Yàlla Moussa gisu ko. Ndax lan? Ñu ne Yàlla dana ko: Moussa, lan taraani, doo ma gis, walakin unzur ilal jabali wa in istaxar makkaanahu, mu ne ko fa sawfa taraani. Waaye nag déggul aaya bi, falaa maata jallaa rabbuhu lil jabali, Yàlla moo wàcc ci doj wa. Waaw, falaa maata jallaa rabbuhu lil jabali jaa allahu daqan wa xarra Moussa saxiixan. Yàlla bi mu wàccee ci doj wi rek, doj wi daa daal di tas ba mokk rumbax, Moussa xëm ndax lim gis. Am ci taawilkat yi wala firikat yi ñu ne du Yàllaa wàcc, waaye daa jël leeram mu xar ko ba mu lu tolloog pepp suuf, mu xar ko ba muy juróom-ñaari yoon, moom la Moussa gis. Ma ne leen ba tey lim gis lan la? Ndax potu meew bi boo ko bëttee, toq bu ci génnee la nga gis toq meew la, kon gis nga meew. Saaku ceeb bi buñ ko bëttee génnee ci benn pepp won la ko, won nañ la pepp ceeb, kon gis nga ceeb. Kon Moussa lañ ko woon lu mu tuuti tuuti, lu mu néew néew néew, Yàlla la. Kon Moussa gis na Yàlla. Waaw, sant Yàlla rek, ndokkeel ko bu baax, sant it suñu buntu ci Cheikh Moussa, muy moom Cheikh Massamba Diop, ñu gën koo xam ci duru Diop Kurus, ndax mooy suñu buntu ci tool wi. Ñoo ngi koy ñaanal rek mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax lii ñuy wax ak lii ñu doon, Yàlla nga ko jaarale ci moom. Moo ñu ubbil buntu wi, gunge ñu ci, te it utaluñu ci àpp, te loolu sant Yàlla la. Di sant it sama waa daara yëpp, ñi nga xam ne ñoom laa bokkal daara ji, bokk ak ñoom liggéey bi. Kii ma àndal muy Cheikh Ibrahima Diagne mi, mu ci koo xamante ne ni wax dëgg Yàlla, ku ñu xamut wala miinoo ñu bu baax sax, da ngay jàpp ni man maay jëwrinam wala maay kilifaam te moom mooy sama jëwrin. Waaye dafa def lu jafe, muy joxe cër, te muy lu jafe. Nit mën naa joxe lépp ba mu des cëram. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di sant waa daara ji ci turam, di sant ñii ma àndal muy Cheikh Abdallah mi ñu gën ko xam ci Sàll, ak Ablaye Ndour mi ñu gën koo xam ci Baba, di ñoo xam ne daanaka man ak ñoom guddi ak bëccëg la. Wax dëgg Yàlla, Yàlla boole ñu ci leer gi, boole ñu ci xam-xam wi, ñu ànd ci. Wax dëgg Yàlla, ñoom it ñu am ci pas-pas woo xamante ni li olof wax nee na lu dagg lu ne rek morom ba lay fekk. Lii Cheikh Moussa da ko misaaloon, dana woon kuy dox ci kaw suuf, man Cheikh Moussa amel naa la sa njariñ, boo ko jël see jël si nga sa alal, boo ko foccee wàcc nga sa alal. Kon bu Ndiamé TV amee, mu nekk kër goo xam ne fu waaye mën a nekk ci àdduna bi mun cee jotee la nga xam ne moom la Cheikh Moussa doon liggéey. Wax dëgg Yàlla, sant Yàlla la. Ñu leen di ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla yàggal ko.
Amiin.
Yàlla def ci ay xéwal.
Amiin.
Ba fépp fu média taxaw ci àdduna bi, ngeen taxaw fa. Cheikh Moussa am na ko, mën na ko, te nee na kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Kon lii mbiru Cheikh Moussa la, kon kanam la jëm, Yàlla nañ ko fekkee.
Amiin, amiin.
Di sant taalibe Cheikh Moussa yi, mbooleem kuréelu Cheikh Moussa ak foo nekk rek, ñoo ngi lay sant bu baax te di la gërëm, di la ndokkeel ci liggéey bi, ndax tool la woo xam ne ñun ñëpp a ko bokk. Ku ci nekk da ngay bay sa waar, su ko defee tool bi mën a daj, ndax ay waar waar lañ ko def. Kenn nit mënut woon bay tool wi, moo tax ñu dagg ko ay waar. Waaye nag it ñu góorgóorlu te xam ne mbay sa weewu tànk. Olof dane kuy bay di tëb bayoo, fexeel digg boo tiim bu ne bay ko ba mu set, nga soog a jàll ci geneen. Loola nag maa ngi koy wax ñi nga xam ne ñooy samay mbokk te Yàlla nattoo leen Ñuy jottali mbir mi. Ndax Seydina, damay faral di wax ni wax ñett dong la: wax li la neex, wax li neex nit ñi, ak wax li neex Yàlla. Boo góorgóorloo nag bay wax li la neex, yëgal ni yow mii di wax, sa njariñ ca la ne, ke lay déglu it njariñam ca la ne. Waaye booy wax li la neex, daa mel ni nga jël aw fetal rek tiimale ko sa bopp. Yaa ngi lor sa bopp te yëgoo ko, te balaa nga cee xam dara, lor gi agsi. Booy wax li neex nit ñi it, yaa ngi lor nit ñi te yëgoo ko, te balaa nga koo xam, lor gi agsi. Kon Yàlla nañu Yàlla xirtal ci jamono ju ne ak waxtu bu ne ñuy wax li ko neex moom Yàlla, te bañ koo natt fenn. Damay wax ne Cheikh Moussa, bi mu jógee, xam na fi mu jëm, xam na li ko fay yóbbu, soobu na ci, waaye nattu ko woon ci xam-xam, nattu ko woon ci mbooloo mi, da koo nattoon ci dox rek te dem. Xam nga ku dem ba naan lii ma wuy si sax doy na, mbooloo mi fi nekk sax fu mu toll ni doy na. Moo tax kon kilifa yi fi ne nañu góorgóorlu ci loola, bañ a wëri quantité bi te wër qualité bi, bañ a wëri quantité bi te wër qualité bi, ndax quantité bi taxul mu am soxla. Yonent Yàlla Isaa da koo jàngale woon: "Beaucoup seront appelés, mais peu seront élus." Kon Yàlla natt ko ci mbooloo. Waaw, waaye ci ku jubal rek la ko natt. Kon Yàlla ñu Yàlla xiir ci di jubal.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.